Arrêté na moto yi bañ a daaw bu ñu jaay essence parce que xam na li xew ci dëkk bi. Donc est-ce que kon quand même jarul woon wax dëgg Yàlla Mame Mbaye Niang ak jàmmi Sénégal bi mu ne bëgg na ko mu jël lépp teg fi suuf ngoone?
Ah, lu ma ci wax rek mooy parce que da ngay dem ba nga xam ne mbir bi doo xam la lay nduróol, parce que yow yaa ngi convoqué nit ki, yoon atta leen ba def ko daan boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, nga jekki-jekki ñu ne dañ koy woowaat pour woowaat ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Man bu yàggee dama naan moom lan la ñu bëgg. Man dama naan Mame Mbaye Niang moom lan la bëgg, ndax bu dee ñoom tey jii ñoom ñoo nekk foo xam ne ñoom ñoo fare ci nga xam ne ñoom ñoo nekk au pouvoir, yaakaar naa ne ñoom ñoo war a njëkk a ñaan jàmmi réew mi. Koo xam ne tey Ousmane heure bu génnee population bi génn, tey jii rayante bi bëri, ay nit di ci ñàkk seen bakkan, ay moor di ci am, leneen ak leneen di ci am ci li nga xam ne moom mooy benn affaire bi nga xam ne diffamation la, porté nga ko plainte, dem nga ba nga xam ne yoon mën naa ne sax jox na la li nga xam ne moom mooy ndam, ba amende la li nga xam ne ba amende ko li nga xam ne moom mooy 200 millions ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom moo ci tegu. Man pour man de jaru ko woon sax, man pour man jaru ko woon sax. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee au pouvoir, dama yaakaar ne ñoom ñoo war a njëkk ñëw ñaan ji nga xam ne moom mooy jàmmi réew mi. Surtout si ki nga xam ne booba ko convoqué woo, réew mi yëpp a génn, xale yi génn, suñu doomi réew ñëpp génn, rayante bi, force de l'ordre yi génn, xale yi jàmmaarloog ñoom ñiy def musiba bi nga xam ne mooy taxaw ci réew mi. Tey ñaata nit ñoo ciy ñàkk seen bakkan, ñaata nit ñoo ciy xëy duñ ci am dépense, ñaata lekk ñu lekk Auchan yi, lekk Brioche Dorée, dévaliser ci banque yi, soppati sàmbay naar yi boolewoo ci ñiy gàmmoog ñiy raas dem band yeeg wuy yi ñëpp raxaloo ci. Te yéen da ngeen ne jàmmi réew mi ngeen bëgg. Yaakaar naa ne ñoom ñoo war a xool te rek te Yàlla tax, te bu dee jàmmi réew mi rek moom moo leen soxal, ñu bàyyi lii mu sedd, ñu def ko rek te Yàlla rek tax, ñu xool jàmmi réew mi. Su fekkee ñoom ñoo am doole, ñoom ñoo foree ci opposition bi, ñoom yaakaar naa ne ñoo ñu ëpp doole fuuf ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi. Yaakaar naa ne pouvoir moo leen ëpp doole. Ki nga xam ne mooy Macky Sall na ci jóg dox ci ay jéego, kilifa diine, kilifa aada yi jóg wax ci, ndax lii yaakaar naa ne bu continuer di am, Sénégal dina dem ba nga xam ne guerre civile mën na fee jur. Parce que tey da ngay gis kër goo xam ne ñii dañuy faree Ousmane Sonko, ñee daal di faree ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Te boobu rayante ak werante di dem ba jàmmarloo, di jël doomu réew mi di rayante, force de l'ordre yi nga xam ne xale yi dem ba dañ leen di ñeme di sànnanteeg ñoom ay xeer, di defanteeg ñoom loo xam ne mooy loolu. Am na leen loo xam ne ay affaire de diffamation, yaakaar naa ne yooyu jaru ko. Yoon dogal bii mu dogal ci nga xam ne mooy première dogal bi, nañu respecté loolu. Wala Macky Sall tamit daal di génn wax ci, ñaan réew mi jàmm moo gën. Da ngay xool ne tey dañuy baare oto yi, baare tali yi, ñi nga xam ne dañ doon waroon a xëy cek-cek yi, borom moto yi, ñi nga xam ne dañuy daan seen doole te ci la ñuy yaakaar ak seen i waajur, ñoom ñëpp ñu ne leen doo leen liggéey, doo leen génn, du ngeen dem fenn. Ndax loolu tamit réew mi jar na ko?
Franchement parler,
Butigu jàmbur yi ñu leen di dajj, Auchan moom kenn waxaale ko, moom lañ gën a yàpp. Buñ leen mbiriñ mbàcc ñu jàpp Auchan yi raxas ba mu set lekk, boutique bi rees doore tubaarikàlla ñu jaar fa, ay banque ak lépp ñu dajj fa di sàcc. Bu ñu xoolee coono boobu yëpp après di revenir ci réew mi, man pour man jaratu ko. Nañu bàyyi lépp mu sedd moo gën. Ah, man de wax dëgg Yàlla waaru naa lépp.
les priorités sont ailleurs. Dund gi cher na de.
Dëgg Yàlla dund gi seer na, nit ñi xiif nañu. Yaakaar naa ne nit ñi dañoo xiif xiif bay jofante ay bopp.
Veyu korité bi ku mu yeewul rek.
Réew mi dara amu fi. Veyu korité bi boo génnee ci marché wala nga dem ci tailleur yi wala nga dem feneen feneen, nga xam ne réew mi soppeeku am na ci.
Wallahi azim,
Nga xam ne réew mi soppeeku na, nit ñi dañoo xiif, nit ñi dañoo sonn.
wallahi veyu korité bi
Réew mi metti na metti boo xam ne nit ñi ñoo amatul force sax bu ñu xeexee wala bu ñuy xastee.
wallahi
Nañu xool li nga xam ne mooy économie réew mi, nañu xool li nga xam ne mooy avancé loo réew mi, li nga xool li nga xam ne tamit moom mooy avancé loo askan bi, moo gën xeex ak rayante, demal police ak demante tribunal. Nit ñi xeex nañ ba amatuñu doole, xale yëpp a loof. Nañ xool jàmmi réew mi.
ñu bari duñu ñu bari du.
Ah,
Est-ce que xam nga ne tey rek maa ngi seetaan benn reportage boo xamante ni bii ndeysaan ci benn télé, Télévision Futurs Médias la, mën naa tudd tur bi. Donc mën nañu wax ne ñu bari ren duñu korité quand même. Ay parents de famille, ay pères de famille yu bari ren duñu korité.
Mais réew mi metti, réew mi dafa metti. Boo duggee marché HLM nga koy xam, ña ngay jal, ñay jal di wanteer, ña ngay jal di wanteer, waaye gisuñu ku leen ñaata. Tailleur yaa ngi nii kenn liggéeyul, parce que xam nga la moo tax gisuñu ko. Gis nga nit ki looy def rek dafay fekk nga fekkee ko. Réew mi moom metti, Sénégal dafa méttee métti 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 na métti goo xam ne nit ñi mënuñu toog sax di ko wax. Tey ñi doon dimbali waate sax mënuñu koo dimbali, ña daan génnee muuru koor sax amaana amatuñu sax la ñu denc at ba déwén, ba déwén fekkaat ko ba ñu war a mën a génnee ay asaka. Nit ñi ñoo sonn. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jiitu réew mi nañu génn Ñu wax ci li nga xam ne mooy coow beeg rayante beeg defante bi ci biir réew mi. Ñu xool ceeb bi nuñ koy mën a wàññee mu yomb, ñu xool diwlin bi nuñ ko mën a wàññee, nu ñuy mënee dimbali askan bi, te Yàlla rek tax, moo gën xeex beeg xuloo beeg rayante bi. Vraiment nit ñi sonn nañ.
Ah Jimbori yi, ma bàyyi la nga intervenir si yow itam rapidement ci procès Mame Mbaye Niang bi ak Ousmane Sonko. Aussi waxaale ci dund gi fi mu toll nii, veyu Korité bi, wax dëgg Yàlla.
C'est que Bamba, xam nga man lan laay wax ci affaire bi. Mooy ni ay ati at a ngi nii ñu topp benn nit. Yaa ngi dégg? Di ko woo, di woo, chaque jour ñu woo ko. Yaa ngi dégg? Chaque jour ñu woo ko. Léegi woo boobu ñu koy woo, yamatuñ ci de. Am ñeneen ñoo xam ne dañuy toog di saaga ndeyam, am ñeneen ñoo xam ne dañuy toog di yàq deram. Ku ci nekk sam ko, ku nekk di wër. Mais man benn question laa am boo xam ni Sonko laa koy posé, wala ku dend ak Sonko, wala yaayu Sonko, wala xaritu Sonko, wala jabari Sonko, wala doomam. Est-ce que Sonko bu toogee mi ngi enjoy jàpp këram jabaram yi?
Ndeysaan.
Est-ce que Sonko mi ngi yëg comme ni ngay gisee sa doom mu neex ci sa xol? Est-ce que Sonko mi ngi koy yëg?
Ndeysaan.
Parce que taxamtiku boo taxamtikuwul defe naa cafte dooni tax. Yaa ngi dégg? Est-ce que mi ngi enjoy xarit? Parce que fu mu jëm ndiiraan topp ko. Est-ce que mi ngi enjoy yaayam? Parce que dañ koy boole ak yaayam di saaga. Ku mu nuy si Sonko mooy Sonko. Léegi dem na ba nga xam ni mooy tëj mooy tijj. Loolu lay def Sonko. Ku mu nuy si sa kaso ubbeeku na.
Ouais.
Ku falu, ku bëgg a falu, da ngay xas Sonko ñu fal la. Yaa ngi dégg? Léegi affaire bi nekkatul affaire compétence. Réew mi dafa dem ba niveau am, niveau xam-xamu réew mi dafa wàcc ndax coow li. Yow boo bëggee falu rek, yow xasal Sonko. Boo bëggee ñu wàcce la, ku ñu wàcc, ku tudd Sonko xaw a jàppale tuuti tamit ñu wàcce la. Léegi dama jullit bu nekk, sa moroomu jullit mooy sa mbokk, du loolu la ñu wax. Léegi ndax nit ku ne léegi kenn ku si nekk na jël coow li Sonko di dund, moom mu dund ko ba xam nan lay demee.
Ndeysaan.
Sonko daal su fekkante ne mi ngi nelaw, boolekaat yëgalul yaramam dara, Sonko du nit. Wante nag damay wax benn affaire. Gis nga Yàlla, fan lañ war a gëmee Yàlla tey?
Beneen.
Ñun ñëpp dellu fa Yàlla. Mooy gis nga Abraha ba mu naree toj kaaba gi, Yàlla moo garde kaaba gi. Muhammad, Yàlla moo ko doon gardeel boppam. Gis nga gàllaa sëriñ yi di taxaw ci internet bi yépp ne ñoo ñaanal Sonko, ñoom ñëpp dañuy fen.
Jee.
Ma wax la dara non, dañuy fen, maa ko wax. Yaa ngi dégg? Xoola, ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga Sonko la, Sonko lan mooy ñaanam?
Lan mooy ñaanam?
Xam nga ko, mooy dëggu. Saa boo dëggoo, Yàlla takkal la ndombaam. Parce que ki kullu Serigne Touba keroog bi muy dem géej, kenn topp ko, dëgg moo ko topp, Yàlla topp ci. Muhammad dëgg ko toppoon, Yàlla topp ci. Sonko nag dëgg, gëm naa ni dëgg moo ko topp, parce que yéen olof yéen a làkk-làkk boo xam ni xanaa waxatu leen ko, yéen a ni lu yàgg dëgg la. Ay at a ngi nii, ñaata at ñu bëgg a tëj kenn nit, mënuñu koo tëj, ñu tëj ci 100 nit. Benn nit lañ soxla tëj 100 nit, Bamba.
Dëgg la de.
Waxal rek.
Yàlla sàkkul ku dul dee, waaye sàkk na ku dul
Benn nit benn nit, kan mooy coow li? Kan mooy coupable bi? Du Sonko. Léegi ñaata nit lañ ci tëj? Bëri na.
Jomaay lañ mujjee jàpp.
Léegi li mu wax nii, léegi li mu wax ne nangam nangam, ñu woo ko ci yóbbu ko. Mais pourtant day Bougane barki démb taxaw na fii wax Mansour Faye lu mel na xemee. Est-ce que lu tax jëluñu Bougane? Waxa rek.
C'est une bonne question.
Xam nga nu ñu def? Dañoo génn naan waaw, Bougane dafa bëgg ku ko tëj pour mu am buzz. Bougane amul buzz. Xam nga lan la? Ba pare yéen seen réew mi dafa am ñu koy jaxase te yóbbu leen ko, mooy tëdd muy dox yi. Am na nguur gu ñëw, day am ñu laxasu ci nguur googu nga xam ne liggéey ñu defuñ dara. Soo leen laajee, xam nga lan mooy seen liggéey? Wër plateau télé yi di fen ak a saaga. Boo woowee kooku ne ko gis nga maa ngi ci job bi de man ma ba pare. Li erreur bi gën a ngand ci Sénégal ngeen am ko te bàyyiwu leen ci xel, nit mooy taxaw ci télé naan diw ku ko laal laal ma, mais diw moomu ndax li muy def jub na. Bamba, man sama jëmm ji laa wax de, su ma toogee ba ni diw ku ko laal laal ma, diw moomu day nekk ci lu neex Yàlla ak yonent bi. Parce que déjà xoola Bamba, bi la sa yaay di jur waa ji fekkewu ko.
Bi la sa papa di jur waa ji fekkewu ko, bi sa papa di sonn ci yow ba waaj ba nga mën a amal njëriñ waa ji.
Donc Jimbori, dogguma la.
Waaw.
Mais pour yow, lan la ñu bëgg ci Ousmane Sonko?
Non, li ñu bëgg ci Ousmane Sonko fu mu toll nii, man bi ma ko nattee ba natt ko, mooy dañuy jaxase bopp bi nii rek ak jaxase sénégalais yi. Kii Bamba, projet yooyu jeex na. Est-ce que xam nga loolu? Jeex na de. Mais tey ñun ñii lañu, man damaa defe ni ñun ñii la ñu nanguwu la bàyyi ñu am suñu jàmm ak salaam ak suñu tranquille bopp. Ko Bamba, saa bu ñu woowee Ousmane Sonko, est-ce que xam nga gaa yooyu ñiy pelent waate, ñun war nañoo bind pelent yóbbul leen. Xam nga lu tax? Xoola Bamba, saa bu ñu defee pelent bi, yow doo liggéey. Waxal rek, doo liggéey, da ngay tëj sa bitig, da ngay toog. Yow bu ngoon jotee sa jabar ne la jaaykatu jën bi ñëwul, nga ne ko sombil ma, te ñay woote ya kii tufe la ñuy reere. Est-ce que xam nga woowum Sonko mi moo tax ginaar manqué?
Ah bon?
Oui.
Ndax la?
Képp ku ci yoroon 100 ginaar, 50 ginaar ya dee na.
Ndax lacrymogène?
Léegi 150 ganaar ya dee moom ngay taf ci cent. Xam nga 100 ginaar nga dugal, 50 ginaar dee, da ngay jël 50 yi dee fayu ko ci yeneen 50 yi, da nga augmenter prix bi pour ya dee mu nekk mu deewal ñu ñun.
Xanaa lacrymogène yi leen rey.
Déedéet, da ngay war a dem jëndi garab yi nga war a jox ginaar yi. Gaa yi génn woo Sonko, koo ko tëj, te ginaar du xaar. Lii moo dugal feebar bi.
War keneen bi.
Barke Rasulullah.
Penda Thion ci commentaire yi wax na lu am solo, nee na touristes yi surtout, mais touristes yi dëkk bi heure bi duñ fi ñëw, dëkk boo xam ne 2 fan ñett lacrymogène yi teel teel.
Waaw. Waa, xam nga dëkk tamit Bamba, bu ñu demee ba kenn ku si nekk sa bopp dong ñor la, waxa rek. Te gis nga bu fekkante ne yow sa bopp dalaa ñor, Yàlla nee na di nga dem ba yow sa bopp dalay jaaxal. Am na ñu nekk ci réew mi, ñun ñoo comprendre. Am na ñu nekk ci réew mi ngóone ñu xam ne seen boppa leen jaaxal. Seen bopp nag jaaxal gi mu leen jaaxal moo tax ñuy manipuler askan bi. Fii Ousmane Sonko du Sénégal, du Sénégal. Ah, wax leen rek, du moom kese moom la ñu war a woo kii ba pare. Yéen chaque jour ma répété ko, yéen a toog ci seen làkk olof ngeen ni way buy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes. Te saa boo dugalee pelante nit dee, est-ce que doo bàyyi way? Waxal ba pare. Est-ce que xam ngeen fan ngeen waroon toll ba pare? Chaque jour ma répété ko, gis nga réew bu ko benn baat dee defar te kenn war koo wax te nanguwul ñëw wax ko, lu fa jaxasoo yaa ko jaxase.
Dëgg la de.
Mooy du ma def. Waaw, ni nga def ba ñu jox la mooy Ablaye Wade dafa taxaw ni day def troisième mandat, ñun ñu deewook moom jële ko fi. Yaakaaroon nañ ni nag wax dëgg Yàlla suñ la wooyee ba li ñu naqari woon dootuñu naqariwaat, parce que wax nañ benn baat bu am solo ne li fi amoon dootul amaat. Mais da ngay fexe liñ fi defoon buñ ko defaat, Bamba, wala boog waxal rek. Mais num Ousmane Sonko, mais num Ousmane Sonko ba pare, Pastef mooy benn parti bu ñu tëj lu mat ay téeméeri nit ci benn parti. Est-ce que mun na nekk? Man sama gis-gis bu ndaw, man li tëj lu li topp ci ginnaaw Sonko moom mooy pour jële ko fi te Yàlla nanguwul.
Ok.
Ma wax la benn affaire, Sonko nag Yàlla moo koy garder. Xam nga lu tax? Chaque jour gars yi récupérer ko, ñoom dong yor ko, kalang-kalangeeg moom ba sonn, delloo ko këram.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waxal rek.
Foofu la ñuy mujjee itam.
Ah waaw.
Le 8 mai. Jërëjëf Ali Rasoul.
Renvoyé yi ñuy renvoyé nii yëpp ay renvoyé, ay renvoyé, renvoyé yooyu ñun la ñu renvoyé, mais renvoyé wuñ Sonko.
Ah bon?
Yaa ngi oui Bamba, yow tamit problème bi mooy yow ñun xoola tey jii. Barke Rasulullah, bis bi ñu waree woo Sonko te ñu renvoyé ko, man mii am na fu ma waroon a dem am lu ma lijjanti ji pour sama korité de.
Pour korité gi.
Xoola loolu daf ma topp ba ci korité gi. Barke Rasulullah.
Kon metti na la de.
Dafa metti de.
Billahi wallahi.
Kon renvoyé nañ sa korité de.
Non, ñu bëri lañ ko def. Xanaa am loo sénégalais.
Nee naa la bu ñu convoqué Kenko Sonko, réew mi yëpp lañ convoqué.
Kaay ma wax la dara, sénégalais est-ce que xam nga day fen fen loola. Bamba, da ngay ñëw ma dig la, nga dig keneen, keneen dig keneen.
Ndeysaan.
Léegi man le fait que man ma faussé, yow da ngay faussé, kooku faussé, keneen ak keneen faussé.
Ndeysaan.
Léegi kan moo ñuy faussé? Xoola réew bu ñu la ko joxee ci heure nga koy teg ba pare. Man chaque jour ma ne la réew mi dematul ci xam-xam. Nga baal ma rek, lu tax réew mi dematul ci xam-xam, Bamba? Barki démb dañ ne dañuy wàññi location bi. Man mii xam nga jànguma location, soo ko naree wàññi da ngay fexe ba ñiy luye yëpp nga am foo leen tënk. Nit dootul am droit luye te du fay impôt. Léegi boo bëggee wàññi, yow da ngay wàññi sa impôt, ñooñu wàññi. Mais kër goo xam ne du impôt lañ la fay, tabaxoo ko, Yoroo ko, yoraanoo ko.
Jëndaloo ko suuf, jëndaloo ko fer.
Boo na ñee wàññil Bamba, tegoo ko ci yoon.
D'accord.
Yaa ngi dégg, te réew mi réew mu tuuti, xanaa am la Sénégal boo ko jëloon sotti ko ci Canada, ñun du ñu gisante. Réew mu tuuti la mu xam ne nii ñi fi nekk ñu ne mat nañu njiit, neex a yor bay bëgg a dee.
Ba pare gis nga kii Jimbori, gis nga réew mi Sénégal dafa waroon a am loo xam ne benn réew amu ko, parce que boo xoolee ne ñun suñu réew Sénégal, ñun lu ñu am, yaakaar naa Afrique ba mu daj kenn amu ko. Da ngay xool kilifa diine yi fi tëdd, ku ci mel ne Serigne Touba, fii la juddoo, fii la dëkk, Maam Alaaji Malick, Bou Kounta Ndiassane, Baye Niass, ay nit ñu baax ñu sell ñooñu nga xam ne ci réew mii la ñu juddoo, yaroo fi, seen i sët ak seen i doom nekk fi. Kon ñun Sénégal, ñun tey ji waruñu woon uti ji leen dara. Ñun Sénégal waruñu woon xeex dara.
Loolu la de.
Sénégal fii ñàkk waru fii woon am.
Tund wi.
Sénégal waroon na bokk ci dëkk yi nga xam ne ci Afrique, ci dëkk yi gën a développé, ndax Yàlla suñu borom lu mu ñu defal.
Billaahi.
Gis nga Sonko nag, gis nga dafa am loo xam ne Yàlla da koy bind ci nit. Am na nit ñoo xam ne dañuy dund ba dee te duñu dugg kaso, même loo leen mënta pexel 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 pexel, Yàlla suñu borom moo ko def ci ñoom, Yàlla moo leen ko mooñaaleel. Mën nga koo waxal lu ne, mën nga koo gasal, mën nga koo piéger ba sonn, mais li nga bëgg mënuloo ko am.
Xam naa bu yàggee de moom. Yàggee de procès dootuñu safati Procès, procès.
Ma wax la dara.
Am nit ñoo xam ne Yàlla moo ko def ci ñoom.
Wala Ma wax la dara Bamba, tëj nag Yàlla moo koy def ci nit, mais koo gis yaayam ñeme waañ, moytul doomam.
Waañ.
Waaw, jigéen bu ñeme waañ, toog ci tàngaay bi, saxaar si di dugg ci bët yi, tant gis nga ñaq woowu jigéen bi di ñam, mooy li ñu waroon tëjee doomam.
Ndeysaan.
Saa boo tuddee tëj doomam, yow doo ko fekke.
Moom lañ wax liggéey ndey añu doom, doom yaa ngi rawantee ca ndey.
Non. Xam nga tey liggéeyu ndey ak ndey ju nangu du benn.
Léegi Livraison gratuite rek.
Yaa ngi dégg.
Xale yi toggatuñ de.
Waaw, xoola xoola Bamba, ñu bëri dañuy wax
Moo tax du ñu jur lu dul.